Kum dalee nag jàmm ci Xarala Academy. Mbokk yi seen Xarala Academy, dañu topp suñu tutoriel te dañoo ñëwaat ci lu am solo. Comme ni ñu ko xamee, chaque weekend dañuy ñëw jox leen ay exercice wala ay projet yoo xamante ne mën ngeen ko def. Projet yooyu da leen di may ngeen mën a avancer seen carrière, aussi da leen di may ngeen mën a jàng yeneen. Am na tamit li su gën a intéressant mooy projet yi tamit yenn saa yi dañ ciy teg ay neexal koo xamante ni yow yaa ko jël, voilà, ñu tànn ki si gën a baax rek daal koy jox ay neexal. Tey nag projet bi mujjoon joxe wala exercice bi mu nekkoon, dañ leen waxoon ñu implémenter benn algorithme. Algorithme nan la woon? Dalay permettre nga mën a xam nga afficher nombre yi entre 1 ba 199. Booy afficher nag, boo gisee benn nombre boo xamante ni mën nañ ko diviser par trois, da ngay afficher fizz. Boo gisee bu mën a diviser par cinq, nga afficher buzz. Boo gisee boo xamante ni mën nañ ko diviser trois ak cinq, ñaar yëpp à la fois, nga afficher fizz buzz. Voilà. Léegi am na ñu jotoon envoyé. Bu njëkk bi mooy C la ko defee wala C++, mu nekk Mouhamadou Bari, mu ngi nii. Bis topp mu nekkoon Khadim Diop, bis topp Sëñ Fallou Fall. Ok, léegi ñu commencé ci Mouhamadou Bari. Moom ñu xool ko dem moo nekk nii. Gis nga comme dafa déclaré benn variable ay tudde mu nekk entier. Léegi moom fii lay affiché. Premièrement bi mooy day affiché. Voilà, ñu xool ba xam affichage baax na, parce que affiché na 1 ba 199, moo nekk nii. Affichage bi baax na. Beneen ñu xool nu mu implémenté algorithme bi. Bis topp ñu ni ko bu mënee diviser par trois, voilà, baax na fii. Mu mënee diviser par cinq, fii tamit baax na. Léegi bis des mooy mën a diviser trois ak cinq. Voilà, léegi boobu bis topp fii nii la def erreur bi. Premièrement, condition bi moo doon jiitu ci kaw. Voilà. Deuxième bi mooy fii nii mënoon def cinq, bu defoon cinq lay baax, mais comme deful cinq mënul baax, parce que trois ak trois, peut-être tamit da ko fàtte, bëgg a def cinq far fàtte ko. Waaw, loolu laa gën a yaakaar. Kon cinq la bëggoon def. Kon erreur bi mu def rek mooy fii na def cinq. Beneen mooy premier bi mooy nekk première condition bi. Voilà, yeneen doog si topp. Merci Modou Bari, bon courage, vraiment liggéey bi rafet na. Voilà. Bi soob ñu tudd Fizz Buzz. Voilà, pour mënuma exécuter parce que aw ma compilateur, mais je pense que boo liree code bi di nga comprendre, c'est bien structuré quoi. Je pense, voilà, c'est Khadim. Khadim aussi muy participer ci weekend challenge yu bëri. Jaaraama Khadim. Voilà, léegi moom dafa ñëw tamit déclarer benn variable fii nii. Benn remarque bu am solo bu ma boo xam ne neex na ma trop ci code mooy code boo xam ne li ngay utiliser lépp day nekk lu set, lu leer naa ñu. Comme fii gis nga dafa def max, ñu xam ne maximum nombre bi mooy 200, du fa àgg quoi. Comme fii, voilà, mu nekk loo xamante ne lu may conseiller rek képp koy codé nga bul def ay variable x wala y, mu nekk loo xam ne leer naa ñi la. Voilà, c'est bon. Léegi première bi fii nii, affichage bi c'est bon. Bis topp mooy, voilà, comme ni mu commencé tamit baax na, parce que bi ma war a njëkk mu def pour cent divisé, buñ ko divisé par kii modulo quoi, modulo cinq égal à zéro. Kon ñu bind buzz, voilà, fizz buzz. Kon fii tamit baax na, deuxième bi baax na, trois bi tamit baax na. Léegi ma wan leen résultat bi. Voilà, moom moo nekk nii, langage de programmation utilise JavaScript. Gis nga fizz, parce que fii trois lay am, fii mu am cinq, fii mu am six, comme ni nga ko gisee. Léegi mu ñëw ba fizz buzz. Kon kii tamit implémenté na ko mu nekk 100 % quoi, wala 1000 %, moo maanaam defar na lépp, amu si benn erreur. Bis topp mooy Serigne Fallou, moom mi ngi ko def ak langage PHP. Kii tamit beneen remarque mooy il a bien structuré son code. Voilà, sauf benn kii mënoon na indi PHP bi ci mu commencé ci début bi fii nii, mais il a bien structuré son code, surtout commenté, il a bien commenté le code, parce que lii c'est intéressant ba dafa def ci am solo. Code dañ ko war a commenter, bu ko defee ñeneen ñiy liggéey si projet bi mën a gën a comprendre. Voilà, comme fii tamit affichage bi c'est bon, trois bi c'est bon, buzz c'est bon. Ak mujj bi moom tamit il est tellement intelligent et aussi implémente nag si niveau de performance, parce que entreprise, application entreprise wala benn application boo xam ne au niveau la, toujours da ngay xalaat ci performance. Moom peut-être il sait que bu nekkee mën na def cinq comme fii, comme mënul def nii, buñ ko diviser par kii mu nekk zéro, mu daal defaat beneen condition. Mais peut-être dafa xam ni buñ ko defee lii, performance bi du demee noonu, parce que lii moo gën a gaaw. Mu ñëw rek diviser par 15, ñëw ñu ñëw rek modulo 15 moo gën a gaaw, mu def modulo trois, defaat modulo cinq. Kon fii tamit chapeau, merci Baye Fallou, macha Allah, rafet na.
Mbokk yi doon seen Xarala Academy, mu des si man benn implémentation mooy Python, parce que gisuma kenn utiliser Python, donc man bon, j'utilise Python quoi. Léegi Python bi nii laa def: for n in range, mooy nombre bi nga xam ne moom lañu récupérer 1 ba 199. Bi ma Python moom moo gën a simple. Ñu def première condition bi, buñ ko diviser par 15, gis nga mu nekk zéro. Léegi ñu xool résultat Baye Fallou. Voilà, gis nga Baye Fallou mook Xaadim, boo xoolee ñoom bokk même luñ def, gis nga ñoom ñoo bokk luñ terminé sax. Voilà, mbokk yi doon seen Xarala Academy, ma yaakaar ni challenge yi neex na leen trop. Mën ngeen wax tamit ci commentaire yi yan challenge ngeen gën a soxla, bu ko defee ñëw si. Tey dama bëggoon kenn jiite jël ko mu am comme ñaar ñoom ñoo ex aequo tey. Bon, du ma mën a joxe benn t-shirt parce que yoroon naa benn t-shirt boo xam ne bëggoon naa ko jox ku jël challenge bi comme tey, mais ñaar lañ, dañuy xaar ba beneen yoon. Merci, ba beneen yoon ci beneen tutoriel.